Ci naa ca jaamaarloo ko doxoon diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Las yéene kaay naan man nee nañu Ousmane Sonko yaa tooñ, condamné ko. Tribune yéene kaay ne honneur Mame Mbaye Niang a seer wala 200 million la ñu ne Ousmane Sonko moom ngay jébbal Mame Mbaye Niang ngir tooñ nga xam ne tooñ nga ko. Yéene kaay bi naan kon mbay cher nga honneur nag. Direct News naan kon déet, mbaa Ousmane Sonko nag dëggal boppam, fëgg dana mu wane fit balin teg ñeneen ñi teguñu ko. Yéene kaay bi ne ma riigal fii sa baaraam. Xam nga ni Mame Mbaye Niang, képp ku ko mës a wax diffamation, porté na plainte. Laajal directeur de publication bu Laas ak i collaborateur am yi nga xam ne 6 weeru kaso bu ànd ak sursis ak ay millions ci wàllu amende moom lañ leen teg. Te moo ne day li Ousmane Sonko waxal Mame Mbaye Niang lañ waxal Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang jàpp ne dañu koo diffamé, porté leen plainte. Yéene kaay bi naan man xam nga ni plainte Mame Mbaye yii njëkkul ci Ousmane Sonko. Lan moo tax nag moom Ousmane Sonko 2 weeru kaso lañ ko fëgg? Tribune yéene kaay ne ko dalal situation bi. Xanaa gisoo réew mi ni mu naroon jëx-jëxee? Moom Ousmane Sonko, bu ñu ko teree woon doon candidat ci réew mi, mbaa réew mi nag duñu ko mokkal dëbb ko ba mu mel ni suul ak bëgg. Yéene kaay des média bi naan man en tout cas verdict la boo xam ni daal dinay sowe Ousmane Sonko. Terewul benn benn yi nga xam ne ni ki démb nag ñoo bëggoon salfaañe réew mi, takk deeri jàpp nañ leen. Sud Quotidien verdict démb gi daal, ku ci wax leneen nekk koo xam ne nag bëggoon ngaa taal réew mi, ndax nag dalal na xol yi dëgg-dëgg. Dossier bi nga xam ne wide nañ ko ni ki démb, daanaka verdict bi ñëpp la arrangé. Sud Quotidien naan man naam Ousmane Sonko, tribunal xamal na ko ni ki démb ne da nga tooñ Mame Mbaye Niang, diffamé ko, waaye nag terewul mën ngaa nekk candidat 2024. Moom Mame Mbaye Niang ñu setal ko wecc, daal di sowe honneur am. Tribune ne ko honneur gu seer. Sud Quotidien ne ko delsil ci man, ndax maître Olivier Sur, avocat Mame Mbaye Niang, ma nga naan loo ci manti waxit, verdict bii bokk na ci yi nga xam ne yi gën ci réew mi ne ndax du ko taal. Maître Ousseynou Fall, avocat Ousmane Sonko, ne ma ne la lii théâtre la woon de, xam ngeen ni lii du atte. El Amad Thiam, consultant ci wàllu droit, naan ab dogal bi daal ci wàllu diplomatie lañ ko teg, ndax nag bal du tàkk sagar du xeeñ. Mamadou Ibra Kane, njiital mouvement Demain c'est maintenant, naan Sonko day la noon ya bëggoon dalu la. Am na ñoo xam ne ay faucon la ñu ca pale ba, di ay jinne xaw may rab, ñoo xam ni taal ak xamb dong lañ fa nekkee, te lii la dal ni ki démb bëgg luñ la ko woon de. Birahim Seck naan leen jinne lu mu màggat màggat de sa ngeleju goo xam ne dana jommal gu ne. Ma ne la ku jàpp ne diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang jeex na, da ngay nax sa bopp wala. Le Peuple Quotidien naan en tout cas ni ki démb tribunal xamal na Ousmane Sonko ne ko da nga tooñ Mame Mbaye Niang, la nga ko waxal du dëgg. Maître El Hadj Diouf naan dëgg daal moo jib te moo mujj. Ni ki démb tribunal xamle na ni wax lu dul dëgg amu fi yoon. Maître naan la gën ci Ousmane Sonko moom moo di nag mu làqu ndànk, respecté nag justice. Maître Olivier Sur ne diffamation dafa rëy di bu leen ko ndawal. Mame Mbaye Niang naan la ma ñoroon mooy setal nañu ma. Birahim Seck ci Sud Quotidien naan attention de, bu ngeen jàppee ni jeex na, ma ni yéen a ngi ci erreur. Tribune yéen kaay ne parquet bi day moom nee na dana def appel ndànk. Sud Quotidien ne moom Ousmane Sonko bu jàppee ni jeex na day ma ngay ndax boppam, ndax gannaaw lii coowal Adji Sarr ma ngi koy xaar. Source aane ko coow lee jeexagul kay, ndax ñaari appel mi ngi xaar Ousmane Sonko. Parquet bi dina def, partie civile dana def appel. Les Échos yéene kaay naan maan Mame Mbaye Niang day beneen plainte la bëgg a joraat Ousmane Sonko, mu di plainte boo xam ni da koy booleeg docteur Samir Simon Boulos, ndax nag nee na certificat bi ñu defal Ousmane Sonko ba démb teewul ci tribunal bi, certificat boobee baaxul. Libération yéene kaay naan maan wax jàngoog de, niki démb Ousmane Sonko daan nañ ko 2 weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd, ne ko ndampeel Mame Mbaye 200 million. Moom njiital Pastef teewul ca tribunal ba. Ay avocat am niki démb ñu ni leen du ngeen wax, ñoom it ñu daal di boycotté audience ba. Pastef naan li ñu def démb ci tribunal ba du ab atte, théâtre la. Naka la ñu mën a attee nit koo xam ni nekku fa? Ay avocat am ñu ni leen du ngeen wax, jékki-jékki na yaa tooñ, dóor la 2 weer. Le Témoin yéen kaay naan kon loo ci mën ci déggit, moom Ousmane Sonko am na fullëb daal sowe candidature am. Bés bi le journal la ñuy seen sori na waay waay candidature 2024 bu Ousmane Sonko bii. L'Observateur naan kon dara wóoru ca de, ndax nag appel bi nga xam ni war nañ ko def ay risque neen la. 24 heures yéen kaay naan kon waaye ba nii Ousmane Sonko daal bu ko neexee sampum ndëndëm. Maître Ciré Clédor Ly ci yéen kaay bi naan théâtre la la am ca palais tey du atte waaye théâtre la. Politique bi ci boppam moo ni saraax ci biir palais de justice bi di ko doxalee nag nam ko safee. Xam ngeen ni lii ñu atte Ousmane Sonko teguñu ko dëgg, teguñu ko ci yoon. Critique yéen kaay sampub laaj kan moo perte. Wal Fajiri naan kon bakkan yaroot, nit ña ca faatu sakkan lool, manifestation yi bari lool, ay milliards réewum Sénégal daal di koy ñàkk. Góorgóorlu ni ki démb ñemewut a génn. Léegi nag fu nu mujjee furaas. Critique yéen kaay naan kon jàpp réew mi daal di koy lompañal la fañal ko sunu koomu Réew ñu daal di koy taxawal fa yàllaaxu. Ay nit am cay gaañu gaañu yu metti, yenn ci ndaw sax faf sa ñàkk seen bakkan. Ay Sénégalais yoo xam ni nag ay innocent la ñu woon, ñu daal di leen di faat ci anam yoo xam ni ñaaw na lool. Ay borom jom ñoŋ ñoŋ yi ba taxawal dara, ñu daal di koy songu, cambriolé ko. Yenn agresseur daal di cay profité di salfaañi alaluk askan wi, jël ko ci dossier boo xam ne nii dëgg-dëgg mënoon naa bañ a yegg si fii. Ndax nag coow la ba mu jógee, Ousmane Sonko demoon wuy ji ndànk, dëgg-dëgg mbir mi du yegg si fii. Pape Béranger Ngom naan leen gis ngeen ndaw yi dee ñoo ca ñàkk seen bakkan, ñoo ca faatu ci ay intérêt yoo xam ni personnel la. Critique yéen kaay naan kon ma ne la salfaañe réew mi kay la ñu def ci procès bi ci loo xam ni teguñu ko fenn. Source a naan kon demal ba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ay butéelu cocktail molotov lan fa fekk, loo xam ni nag mën naa taal te ab fabrication artisanale la. Ñu ngi fa fekk ay masque yoo xam ne ñu ngi ko dugal ci ay mbuus, daal di koy làq nag ci benn mur boo xam ni mi ngi nekk ci kud. Source a naan man lii buñ ko gisul woon mbaa mënul woon taal. Yéen kaay bi naan man xam nga ni biñ ne suba la atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, yenn ci étudiant yoo xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko dañu doon xeex ak takk der yi, étudiant républicain yi dugg ca loolee dakkal manifestation yi waroon am ca UCAD. Ca ëllëgug jaamaar loo yooyee, sécurité yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kud ñoo doon defi ronde, daal di daj ci bouteille cocktail molotov yoo xam ne mënoon naa jural réew mi lu ne laa ni. Yéene kaay bi naan maan yile cocktail buñ ko gisul woon fu mu yóbbu réew mi. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas réew mi fu mu tolloog jëx-jëxi, ña ngay sàkku nag moom maître Abdoulaye Wade mu génn daal di wax, daal di nag indi dal ci xel yi ak ci xol yi. L'évidence yéene kaay naan maan Idrissa Seck dee ngay waxati ci Abdoulaye Wade, naan la ma bañaloon maître duma ko nangul mindeef ci réew mi. Idrissa Seck naan xam ngeen man ca soppi laa mës a bokk, te maître Abdoulaye Wade nekk na koo xam ne respecté naa ko lool, terewul la mu bëggoon ci réew mi, ñetteel bi mandat nga xam ne mënoon naa yëngal réew mi, yëngal gësam, jaxase ko ni yeneen réew yi ci mel ni Mali, Guinée ak yeneen. Loolee Idrissa Seck ne dama koo bañoon suñum réew, xeex ko, duma ko nangu. Gaa yi naan kon moo Seck loo wax ci ñetteel bu mandat bu président Macky Sall? Moom idi naan la ma mën a wax daal mooy sama gëm-gëm mooy nit daal mënta jiiteem réew lu ëpp 10 at, te jiite googee ñaari mandat da caa doy. Sa Vox Populi naan Idrissa Seck ngay xaacu de, nee na ñaari mandat la ñu wax ci réew mi yu 5 at, waxuñu ñett. Réew mi ko di naan doomu maître Abdoulaye Wade gi dee ngi ci yoon, Karim Meïssa Wade mi ngi jege si ndànk-ndànk Sénégal njaay boobu. Tribune yéen a kaay naan man Sénégal njaay gii ñi ngi fii caxat-caxatee ay taskatu xibaar, di leen def lu ñaaw saabu yëngu amee ci réew mi, ñu leen di dóori lacrymogène, di leen dóor, di leen jàpp, di leen tëñ-tëñal ci réew mi, ci ñoo xam ni nag saabu réew mi tàkkee ñooy génn xibaar askan wi, wax leen la nga xam ni moo xew. Yéen kaay bi naan man kap mer nañu de, ndax nee ñu Sénégal ci boppam respecté wuñu taskatu xibaar. Le Soleil yéen kaay ne Sénégal daal respecté nañ ko bitim réew. Di emprunt obligataire ba am ca marché UEMOA, Sénégal day daal dina fay yëkkati lu toll ci 201 ci milliards. Dakar Times jox kàddu Abdoul Mbaye. Abdoul naan leen leen daal laa leen di dénk Sénégalais yi, ngeen xam ni fu lay jaay Dakar lu ko mooy ma ñam jeexal ko. Démocratie bi nga xam ne moo war a am ci réew mi, ñu caxat caxatee ko, salfaañe ko, def ko maar day taali, yéen ci boppam yéen a ko mën a andiwaat. Xam nga fii loi bi nekk ci réew mi ci sañu woote mooy loi boo xam ne du ko mu neex mën a bokk ci élection. Ñu dénk suñum réew président Macky Sall boo xam ne day tànn nag ña nga xam ne ñoom la naan sarax ci géew bi, sëgg ak ñoom bëre, di nal ay adversaire politique, di leen tëñ-tëñal, di leen tere bokk ci élection ci loo xam ne cëggal guyam la. Abdoul naan président Macky Sall la mu war a def moom moo di nag coppi façon gi nga xam ne noonu la ñu tëggee élection ci réew mi, amal ay élection yoo xam ne dina ànduk liberté waaye itam dina ànduk démocratie. Abdoul naan Sénégalais yi yéen laay waxal, démocratie bi nga xam ne ña ngi koy caxat-caxatee, yéen ci boppam yéen a ko mën a andilaat seen bopp. Naan leen fu laay jaay Dakar lu ko may ma ñam du ko jeexal ndànk ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Sene.